Sàcc lu ñu sol doo bàyyi lu ñu weer. Waa section recherche bu gendarmerie Colobane, L'Observateur nee nañu am nañu nag lu ñu recherché. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay bu tudd Assane Fall, ñu gën koo xam ci turu Karbala, moo évadé ca section recherche. Waa brigade de recherche bu Faidherbe bu ñoo ko jàppoon, doon ko tuumal ne dafa bokkoon ci ñu violé woon ndaw si doon liggéey ci EDK bu Kër Massar. Bi ñu ko wëree ba jàpp ko, dénk ko section recherche bu gendarmerie Colobane. Keroog samedi, waa ji di Karbala bàyyi ba gendarme bi ko doon garde nekk ci leneen, mu ñaan ay tànkam abbu njool mi évadé, génn ca gendarmerie ba, dugg dëkk bi. Bi ñu demee bay def contrôle de routine, dugg ca chambre de sûreté ba ñu ko dencoon, ci la ñu seetlu ne Assane Fall Karbala dem na yoonam. Ci la ñu ko yëgalee procureur bu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Gendarme bi ko doon garde ba mu rëcc, L'Observateur nee nañu ma nga ñu pine, génnagul. Ñu génn gendarmerie te dugg douane. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne ci diiru 10 fan, douanum Sénégal teg na loxo ay faux médicaments yoo xam ne seenu njëg boo ko doon xayma dina ëpp genn wàllu milliard. Ne ginnaaw 440 millions yi ñu jàppoon semaine bee ñu génn, jàppaat nañu démb ca Kaffrine benn cargaison boo xam ne la ca newoon ci ay faux médicaments ak njëgam mi ngi toll ci 22 milliards ak genn wàll. Douane fa jaar. Ñu jaaree fa dem ci Libération, xooli fa tonton Louis. Benn waay la bu dëkk Joal. Libération nañu fitalam la yoroon di ko tiitalee xale yu jigéen yi, di leen violé. Jot naa violé ñeenti xale yu jigéen yuy jàngee ci école Waly Diouf. Seeni at mi ngi toll ci diggante 9 jàpp 10 at. Louis Georges Etcheverry la tudd, 68 at la am. Moom waa ji France la ne woon, ñu dàq ko fa ndax jëf yu ñaaw yooyee li mu def ñeenti xale yu jigéen ak ni mu leen ko defee. Journal bi nee nañu moo ne daf leen a tëj cib néegam, génne fiital gi, rangale leen, di leen paasante. Benn jàngalekat bu jigéen moo ko feeñal. Li feeñ ci ngan gi président Macky Sall di amal ca Gànnaar, Soleil national moom la xëyee, wax ñu ci xëtam mu njëkk ne visite de travail bi pertement amu ci, résultat yu yéeme la jur, ndax ñaari réew yi mu di Sénégal ak Mauritanie signé nañu juróom-benni accord. Grand Place ne ko bu nuppit, ñoom ñaari njiiti réew yi mu di Macky Sall ak El Ghazouani teg nañu yoon yi ñu war a jaar ngir jëflante bi sax ci diggante ñaari réew yi. Njiitu réew mi di Macky Sall, Sud Quotidien nee nañu aw ñoñam mu di majorité bi ñoo poño dialogue politique bi, ndax li ñu bëggut a dégg mooy ñu naan dañuy tere fii ci réew mi nit di jiite réew ba noppi di jiite parti politique. Les Échos nañu noonee la demee, majorité bi ñoo bloqué dialogue politique bi, ñoo bëggut a dégg kuy wax waxi cumul de fonction. Enquête dina kay nañu muy opposition bi di leen non aligné ba ci société civile gi ñoo ne bëggatuñoo gis président de la République buy jiite parti politique ci réew mi. Majorité bi ne duñu ko nangu. Kenn ca ñoom di Benoît Sambou, enquête dina kay nañu fàttali na ca ndaje ma ne ab coup d'état benn yoon la ñu ko mës a jëm ci réew mi, te mooy jamono ji nga xam ne ki jiite woon réew mi newul woon chef de parti. Ci yeneen ponk yi ñu giitoo ca dialogue politique ba, yéenekaay bi nee nañu mooy lu jëm ci article 80 bi, arrêté Ousmane Ngom bi, ba ci li ñu ne ku ñu xas condamné ci réew mi dootoo fi mën a faloote dara. Ñi ponk bu mujj boobee yitteel ñaar ca ñoom mu di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Journal Le Témoin mi ngi xëy di laaj ana fan la ñu mën a jaar xettali leen ba ñu am sañ-sañu falu ci réew mi. La Tribune gis ne xalaat boobee ñu yëkkati démb ca ndajem dialogue politique bi mu di ku ñu mas a condamné ci réew mi ñu bañ laa xañ.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.